Sidath lii muy def nii, s'il croit que ce qu'il fait là dina ko gën a rapprocher des gens de Pastef, il est dans l'erreur. Dañ koy ragal ndax kër goo xam ne moom Sidath bokk na ci membre fondateur groupe Futurs Médias, moom fa jiitu. Man matricule 222 laa. Sidath mi war na mi ngi ci matricule ay 50 100, am fa ancienneté bi mu fa am.
Yàgg na fa de.
Ba pare am ay lien de parenté, yow nga xam ci dara ak waa kër gi. Falaa yem, duma ci wax nag yëfu privé am la. Seq lu ne ci kër ga. Tey ku ne am nga droit far fa la neex, waaye nag far ak far liggéey yoon nekk yoon kenn nekku si, ndax du far moo tax nga dugg ci Futurs Médias.
far fu la
Mais lu dul yoon te lu rafetul, lu jekkul, ku ci far, ku ci ànd ak Sidath, seytaane nga, naa fekk nga waxoo ko dëgg.
Acca tëjël.
Xaaral Duudu, c'est important li may wax, ndax tey Sidath def na ko une première fois, mooy jàkkaarloog Assane Gueye nga xam ne waxul ak moom, waxantaan ak moom. Assane Gueye def chronique am, xaw ma lire édito, xaw ma, je sais pas ce qu'il avait fait.
Il avait fait un
Il avait fait un édito, wax édito comme son nom l'indique. Sidath ëlbatiku.
Xalaat.
Xalaatam la wax. Sidath ëlbatiku.
Nee ko tey nga ko sañ a wax.
Tey nga ko sañ a wax, wax ko fa lu ñaaw ba tasaare ko. Te loolu mënoon na kaa wax jàkkaarloo Assane, wax ko ko, wala mu toog ci émission ko, mais dafa tax tasaare ko. Ñooñu dafa ko xaw ma suspension yii.
Waaw.
Parewaat am lijjanti ko, dugal ko. Tey il le refait. Suspension bi laa leen dafa simple, ndax gis nga nit, il faut faire une pédagogie par l'exemple. Man ku ma mbaj sama lex bii, du ma la jox beneen lex ba. Tey nee naa Sidath, c'est mon grand frère, je l'adore, il le sait, mais ci dëgg laa ànd ak moom. Lii mu nekkee na ci génn. Bu bëggee dugg RTS wala feneen, comme ni ko gars yi di waxee, du fa duggee nii, parce que nit da ngay am ngor. Bu dee yow da nga jàpp ne groupe Futurs Médias télé faral Macky la, rajo faral Macky, te ba tey nangu amoo courage démissionner, kon yow tu es complice de ce qui se fait là-bas. Il faut être cohérent. Nit da ngay ñemee dëgg, mais doo toog ci garab ba pare gor garab nga génn di yàq garab ga, yàq garab gaa yem. Mais toog foofu ba nga génn te téye télé yi di wax, seytaane yi nekk nga xam ne ñi nekk fii nga xam ne kenn su ñoom doo jël jox la salaire, te sa salaire musul manqué, sa lenn mus na manqué, même bañ a suspendre ñu ngi lay jox salaire, nii ñu la suspendre ñu ngi lay jox salaire. Waa groupe Futurs Médias war ñu laa gën a gore. Man de même laa la wax, bu subaa su ma démissionné wala ma jóge, du ma démissionné gaa, ñoom nañ ma dàq, ndax loolu man ak ñoom la. Bu même bu ma jógee groupe Futurs Médias laa wax, du ma lu ñaaw du jóg génn mukk sama gémmiñ jox ko Futurs Médias, parce que nag as gor gor rek nga mën a doon. Mais du neex nga ànd ak nit ki ba pare génn di yàq daram, loolu kenn du ànd ak yow. Ñoom Ousmane Sonko ñi bu ñu bëggee fal ci lii, nañu xam ne ni nga def Youssou Ndour mi la yor plus de 25 ans di la fay salaire, sëgam Youssou Ndour nga sañ a def lii. Kon boo xamala ak ñoom ñi nga xam ne ay politiciens kott lañu, dafa nekk tey ñu ànd ak yow, bu subaa ñu dem. Maintenant fi may jeexalee mooy il faut que les gens apprennent à être dans la vérité. Boo nekkee ci mbir moomu arrangé wu la wala gisatoo ci sa bopp, il faut avoir le courage de partir.